Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, ñoo ngi ziyaare mbooleem ñuy dégloo fu ñu mën a nekk. Naa émission yóbbul suba tey bi ñu jëmale ko ci yaa ayyuhal lazina amanu laa tattabi'u xutuwaati sheytaani. Xam ngeen ne niñ ko waxee woon ci émission yee jàll ci seytaane, maanaam nenam yim fi bàyyi woon ak maanaam kuutaayam yi mooy awliyaa um yooyu, te ñooñu ñooy sabootekat yi diine yi, xawlan aw fi'lan nag, benn ci seeni wax wala ci seeni jëf wala ci seeni jumtukaay ñoo ko koy defee. Muy boroom télé yi, muy boroom rajo yi, muy comédien yi leen di jàppale, ba ci ñi jël yooyu di ko seetaan seeni kër, ak ñi nga xam ne ni ñoo leen di financé ji ci bitim réew. Ñi leen di jox xaalis moom ci bitim réew di leen financé, ñoom liñ bëgg rek mooy ñu wéyalal leen seeni programme ci mboolem réew jullit yépp, ci lépp loo xam ne nii mën naa yàq wala mën na saxal jullit bi, maanaam diine ji. Waaye xam ngeen ni fii ci Sénégal moom lépp lu bon rek ak roy dàq la fiy doon. Ne lu baax bu fekkonte ne ak roy dàq lañ ko fiy defee, kon xam ngeen ne Cheikhul Xadim mii fi nekkoon, lu nekk mu daj ko ci jaam ñi, ñu jubbanti leen. Ak laata muy ñëw, gis ngeen ne ñeneen ñi fi nekkoon, ay Limaamu Laay, Baay Ñas, ay Alaaji Malik, naka jekk nit yi diine dañ fee masa sax. Bu fekkonte ne roy dàq rek la, kon mag ñooñu sénégalais yépp dañuy fees dell ak ñooñu. Kon ay borom Tuubaa ki, ay Baay Ñas ki, ay Alaaji Maalik ki, ay Limaamu Laay képp ngay gis ci réew mi. Waaye roy dàq gi fi ñu ko mën a waxee daal mooy niñ ko jëmale ci geneen wet gi la. Nga xam ngeen ne mag ñooñu liñ dajoon ak liñ defaroon, li muy bari bari ak li muy dëgër dëgër, gis ngeen ne daanaka ñu ngi koy xajamal nañ ci lu baree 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 bare. Waaye li ñuy bëgg a waxtaane, maanaam muy wàllu fo ak reetaan ak wàllu caaxaan ak mbumbaay ak wàllu comédien, loolu du benn état bu bëgg réewam jëm kanam wala mu bëgg mu avancé ba tax mu encouragé ko cim réewam. Nga xam ngeen ne mu kenn mësta gis benn dëkk ci àdduna wala benn réew mu avancé moo xam ne nii lam rawe yeneeni moroomi réewam mooy fo ak reetaan ak mbumbaay ak ay comédien ak i caaxaan. Loolu moom suñu boroom dogal na ne amul ci kaw suuf moom. La ca tegee moo di fo ak caaxaan ak mbumbaay ak comédien, réew mu ko dugg moo xam ne nii ci mbir yooyu la dugg te mu yaatu fa lool ci biir réew ma, dana rey ci biir réew ma mboolem luy seeni aada ak seeni cosaan, dana xaw it seeni sutura, dana fa jële seeni teggin, dana dugal réew ma it ci ak mbanditismu aku ger gu metti. Te li feek ña nga sax ca loola, réew moomee du dem fenn. Léegi li nga xam ni mooy théâtre ci boppam moom, la ko taxoon a jóg moo doonoon jàngale ak xamle ak yeete ak xamle lu fi masoon a xew te ñu mën caa jariñu, wala xamle lu fi masoon a xew ci luñ war a moytu ñu di ko moytu. Li taxoon a jóg théâtre ba tey, xam ngeen ne moo di dëgëral aaday réew ci biir réew ma, xamal leen seen cosaan ak seeni maam nañ daan doxale. Ak it xam ngeen ne dëgëral maanaam waa réew ma ci seen bopp, wan leen ak gëm seen bopp ak gëm seen réew. Loolu mooy li taxoon théâtre jógoon. Fii ci Sénégal nag, gis ngeen ne xëy na yoon woowu jaaroon nañ ci njàlbéen, waaye ku seetlu ba fa Cheikh Tidiane Diop mi nga xam ne moo daan bind wàllu théâtre yooyu, bi mu fi jógee ba léegi wàcc nañ, booba lañ wàccoon yoon wi. Bàyyi ngeen xel ci ne mboolem théâtre yu jëkk yi fi jaaroon yépp te télé bi fi jëkkoon a nekk daan ko teg, daawee su ca wax lenn lu ñàkki teggin, daawee su ko ca wone, lépp ci sutura lañ ko daan defee ak worma. Waaye nag mboolem bindkati théâtre yi, jamono bi kooko demee ginnaaw bi dañoo deeraaye ñoom ñëpp, kenn ku nekk bay sa bopp fu la neex nga jëmale ko fa. Bi Xamee ne dem nañ ba seeni xel jàkkaarloo ak alal yi àdduna ji, seen xol dem ci wàllu ñi nga xam ne nii dañuy financé ay alal ci bitim réew, ñu bëgg ci yooyu alal. Te xam ngeen ne ñooñu ñoo di nooni lislaam yi, muy yahood yi ak franc-maçon yi ak góor jigéen ñi ak mboolem seeni union yépp yi taxaw. Te xam ngeen ne alal jooju ñooñu yore di ko financé, képp ku ci bëgg wenn yoon rek la am ngir nga jot ci. Yoon wa moo di yow mi nga xam ne yaa bëgg alal jooju, dangay nangoo taxaw jàkkaarloo ak lislaam, fas yéene xeex ak ñoom. Loolu nag moo di dangay xëy di gont, di fanaan, di yendu, di xalaat ci lépp lu mën a paralyser diine ji, wala lu ko mën a yàq, wala lu ko mën a saboote. Yii ma leen wax nag mooy sababu saabu weeru koor wi teroo, rawatina fii ci Sénégal, mboolem gaa ñooñu nga xam ne nii teg nañ seen bët ci alal yooya, muy comédien yi ak fokat yi ak caaxaankat yooyu. Gaa ñooñu ñëpp su weer wi teroo dañuy jóg laxasaayu takku nag ba dëgër ngir mottali Iblis yéene ji mu amoon ci weer wi. Ngeen Iblis jenn yéene rek la am ci weer wi, mooy bu ci benn jullit jariñu, yiwu ci waaye indi it na fexe ba nga ñàkk ko. Su ko defee ñoom ñu fas yéene mottali Iblis nag yéenem joojee ngir wéyal loola. Su ko defee ñoom ñu tàmbali bépp sabotage bu ñaaw ñu di ko def ci ilimaan yi ak ci jàkka yi ak ci julli yi ak ci xëdd yi ak ci woor yi ak ci jàpp yi, di ñaawal ni ñu koy defee, di ko sabote. Xam ngeen ne ilimaan du ku jóg rek doon ilimaan. Ilimaan lu for la ci diine. Ñu jël ilimaan di yàq ab deram, di summi ay mbubbi suturaam, di ko summi, di ko xawi, di ko xawi, ba ki nga xam ne ni xamul diine wa ilaa xale bi day jàpp ne ilimaan moom mbubb la mu ñuy sol rek, du dara, maanaam ku jëmut fenn la. Di wane ne boo wooree ba bëccëg mën ngay jàpp, ndax noonu nga koy seetaane ci théâtre bi, day woor ba bëccëg jël satala gi jàpp di naanaale. Xale bi koy seetaan day jàpp ne kon nii lañ war a woore wala mënees na koo def. Di la wan ci julli, kiy julli di jël yëfi jàmbur di ko sàcc. Di la wan suukaru koor suñ indi ci jàkka, ñu jël ko, ñii lekk ko, bàyyi ñee. Di la wan xeet yu ñaaw yu bon, di oyofal lépp luy diine ji, muy ponk yi, muy julli gi, muy woor gi ñuy woor, muy maandu gi, muy gëm Yàlla gi, muy dëggal gi jullit war a dëggal, muy doylu gi. Lépp lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi woon, ñoom ñu di ko oyofal. Waxuma la nag ñépp noppi ci, muy jullit yi ñépp noppi ci loolu, waaye dafa mel ne que jullit yi yemuñu ci noppi sax, dafa mel ne ñoom dañuy encouragé ñooñu. Ndax xam ngeen ne télé yi nga xam ni ak rajo yi def loolu, di teg loolu ak di ko wane, jullit ñi ci seen bopp, mboolem seeni communiqué ak seeni yëgle ci rajo yooyu lañ koy gën di doxal, ci lañ koy gën di wane. Muy gàtt xel gu doy waar. Kon jullit yi yu Sénégal yi rawatina, xam ngeen ne daanaka ñoom xàmmewuñu télé diine wala rajo diine ak télé franc-maçon wala rajo franc-maçon wala télé góor jigéen wala rajo góor jigéen mbaa seeni partenaire. Ñooñu ñoom xàmmewuñ ci yooyu, jéemuñoo seetlu yooyu sax. Léegi nag mboolem ñi nga xam ni ñooy def sabotage yooyu ak liggéey yooyu di ci nekk, ñoom ñëpp koo ci ne doo ab jullit, mu bëgg a rey boppam. Nga xam ngeen ne ñi ci ëpp daanaka turu jullit lañ yore, wala ñëpp sax ngay wax, waaye dañoo xamul ne yor turu jullit taxul nga doonub jullit. Ba ca tege mooy ku xasub jullit, ku ŋàññi ab jullit, ku wuññi awray jullit, yowmal xiyaam ñu wuññi say awra, tabbal la naari di la caw, te kenn du ne déet. Rawatina ku wuññi nag awray jullit yépp, teg ca wuññi awray weeru koor.
Seen ne xissa boobu ñuy nettali ci yéefar boobu nga xam ne doom ji dafa lekkoon bëccëgu weeru koor, mu duma ko, suñ borom dugal ko àjjana ci loolu. Kon rawatina ki nga xam ni nag dafa wuññi weeru koor, yëmu ca mu wuññi awray jullit yi, yëmu ca mu wuññi awray mboolem ponki jullit yi, kooku moom fu muy yaakaare ku ko ram, kenn du ko ram àdduna, kenn du ko ram alaxira, te jërul muy yaakaar yërmande Yàlla. Ndax ni yonent bi xam leen ne sun boroom kum namm texe ëllëg dana dugal diine ci sa xol wala alxuraan. Kon kiy jëfe loolu jërul muy yaakaar yërmande sun boroom ji. Te ñu bàyyi xel ci xale yooyu nga xam ne ñu ngi seetaan yooyu mooy jël di dugg ci seen xol benn benn, ñuy lekk seeni xol benn benn. Ndax su xasee gëm ne ilimaankat du dara, aw mbubb la rek, dañuy dóor, maanaam niñ koy waxee, wala ku woor nu la neex ngay woore, amul respect, man nga naan booy jàpp, kuy julli it bu la neexee sàcc, di xeeti yàqu jikko yu nekk ñu koy dugal ci seeni bët, ñu di ko seetaan. Nga xam ne xale moom lu jiitu ci moom daanaka moo cay wéy. Su ko defee bu ëllëgee ñooy doon mag ñu sàggan ñu doy waar yi. Waaye nag julli ñëpp noppi ci ne cell muy lu doy waar. Mel ni it kumpa sax desu ko wax, ndax kumpa moom mooy ku xamut, waaye jamono ji ñu nekk ku xamut it gis ko xam, wa ilaa nga dégg boo nangoo déglu. Waaye xamoo doo laaj ko xam, nanguwoo déglu, mooy yow yaa ngi ne roq ci sa roq rek, jéemoo xam li xew ak lu ñàkk xew, te benn nga yor mbooloo, wa ilaa nga am ñoo xam ne nii ci say waaw la ñuy wéy. Loolu ba tey day nuru jaar ci yoon wa, waaye du jaar ci yoon wa ak wàcc yoon wala. Ndax ki nga xam ne dafa yor ay nit war leen a jaarale ci yoon, daa war a xool toujours, war nay xool yoon wi di séentu ba xam amul lu leen mën a dogale wala déet. Waaye ki toog ne cell rek, kooku séentuwul luy dogale nit ñi ak lu leen di ñàkk dogale. Képp koo xam ne nii ràññiwul nag lu mu war a def ak lu mu warta def, ràññiwul kuy defar ak kuy yàq, ne daal di jóge duniyaa rek, ñu ràññi bisub ñaanam moo koy noppal. Te tamit dañ bàyyi xel ci ne kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ci ne xéewal yi nga xam ne suñu borom wàcceel nañu ko, diine ji nga xam ne nii képp ku nekk ci jàmm moo la may jàmm, képp ku am sago, ku am barke moo la ko may. Kuñ ci laal sa wayjur wala sab sëriñ wala la nga gëm, sa pas-pas la nga gëm tam jege la sax la ñuy wax, boroomam daal di riposte, maanaam fayyeeku. Te ñuy laal diine ji ci wet yu nekk te kenn du wax dara. Mbokk yi, loolu jara bàyyi xel la. Yamale ko fii ba ëllëg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.